Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager des commentaires. Mbokk yi, di ñëw si vidéo bu am solo, révélation yi nga xam ne Sa Ndiogou daal na koy am, nekk révélation yu am solo yi nga xam ne def na ko ginnaaw mbir yi nga xam ne daal na daw si kii dal si kaw kii di Aliou Sall. Dinañ si ñëw, waaye tamit kàddu yi nga xam ne moom Bouba Ndour yëkkati na ko, dinañ si ñëw. Nekk ay mbir yu doy waar jamono bi nga xam ne nag moom Aliou Sall nag mën nañ ne ay tolof tolof daal nay dal si kawam. Mbokk yi, dañu teewlu Sa Ndiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag daan na koy amal si xew-xew boobu nga xam ne nag daan nay am dal si kawam moom Aliou Sall. Mbokk yi, ñu teewlu Sa Ndiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne def na ko si.
Ak xarit yi, dañuy ànd déglu ki nga xamante ni moom la ñuy wax Déthié Fall. Déthié Fall dafa def visite de chantier, dem seeti ji benn entreprise buy liggéey lu jëm ci wàllu tëli. Li ci gën a am solo mooy lim wax, loolu laa bëgg ñu déglu ko, ñu ñëw soog a faram-fàcce. Je vous en prie.
Yi nga xam ni war nañ ko def sur l'étendue du territoire national. Et loolu bi mu ñëwee léegi ñu partagé ko ak les entreprises yi nga xam ni trouvé nañ leen sur place. Et di leen wax ñu accélérer le rythme, def un rythme soutenu jour et nuit pour que pourcentage yi ñu fi fekk yëpp fi léegi décembre, novembre, pourcentage yooyu mën a dem à 100% pour que ñu mën def les inaugurations. Et je disais tout à l'heure à l'AGEROUTE, il ne faut jamais que ñuy nekk di comprendre difficulté wu entreprise. Entreprise bu état amee contrat ak moom, li muy xaar mooy délai contractuel yi mu respecté ko. Au mieux des cas mu réduire délai yi, mais au pire des cas mu respecté délai yi. Mais il ne faut jamais nekk ci terrain bi di comprendre difficulté entreprise, parce que c'est un contrat et un contrat il doit être respecté. Gisoo benn entreprise bu nga xam ni état yoreel na ko xaalis wala néew na mu jël xaalis boobu may ko état. Donc ñun amuñu ay jours yu ñuy jël ci délai war ko may, parce que quand même population yi ñoom ñoo fi teg autorités yi, te autorités yi dañoo bëgg li nga xam ni jël nañ ko comme engagement, muy le chef de l'État tout comme le premier ministre, dañu bëgg seen engagement yooyu ñu koy respecté. Donc képp ku nekk ci terrain, xamal ni li ngay def, boo koy def, bul fàtte engagement yooyu le président de la République jël, le premier ministre jël. Fexeel ba yow ci say doxalin guddi ak bëccëg ñoom ñu mën respecter engagement yooyu, di jëm ci coût, jëm ci délai, jëm ci qualité infrastructure. Parce que tali bu ñu ko defaree jaaduwul ay quelques années après mu war a yàqu. C'est-à-dire que am na lu poser problème. Ay ingénieur lañu, xam nañu tali nan lañ koy defaree ak ñaata durée de vie la war a jël. Mais gis tali mu defaru léegi yàqu léegi, mooy am na lu ci am, te réew mi ñoo ko bokk. Moo tax na liggéey bi jaar yoon rek. Et puis fexe nag ba bu ñuy liggéey aussi di ci associé ñëpp ñi nga xam ni ñoo ci bokk, ñoo ci war a dox, ñoo ci war a nekk, muy assainissement, environnement, ñëpp bokk ci ba nga xam ni infrastructure bi ñuy def kenn du ko def ba pare ni am na lu ñu fàtte wala ñëw di ko tojaat wala am yu ñuy jaarale. Vraiment di leen féliciter, di wax daal ni daan fi dellu siwaat incha allah lu yàggul pour que yëpp jàll à 100% pour que ñu mën a procéder ci inauguration yi. Loolu mooy directive yi. Jërëjëf.
Yi kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Déthié Fall yëkkati. Kàddu yi nag nekk kàddu yoo xamante ni bi kàddu yu am solo la, parce que li tax kàddu yi am solo mooy dafa laal li nga xam ni moom mooy problème bi, parce que état li mu bëgg la xam ginnaaw bi muy signé ak ki nga xamante ni ki mooy entreprise, dañu waxante ne lii kat daañu ko achevé, maanaam noppi ko ci waxtu sàngam télé yi.
Léegi nag du problème entreprise bi mooy am tax état ci jëmmi boppam di ko muñali bis, déedéet, parce que loolu la wax ay ñoñam waa Ageroute, xamal leen ne leen waru leen a jéem a comprendre problème mu entreprise, parce que entreprise yi mayuñu leen après xaalis, mayuñu leen seeni mbir, déedéet. Foofu nag moo am lu am solo lu Déthié Fall wax, parce que li taxoon yëf yi entreprise yi bu ñu amee jafe-jafe, la plupart ci la ñuy dugal yenn yi. Maanaam xam nga nee na entreprise mayuwul, du la may xaalis bi nga xamante ni moom nga yor, maanaam moom la ci moom nga ko yoreel, da nga ko koy fay. Mais léeg-léeg entreprise yi am nu ñu doon waxeek ñi nga xamante ni bi ñooy ñi fi daan nekk. Boo defee délai bi mën a xaar, waaye délai boobu di xaar, la plupart tamit entreprise ba léeg-léeg day dindi ci jibaam am nu mu def ak ñenn ñi nga xam ne ñoo war a contrôler pour lu mel noonu mën a ne. Mais li Déthié Fall wax, point bi mu wax, li tax mu am solo mooy may ñu leen lenn, maanaam entreprise bu fi def naka sudut noonu wala nga jéem a def luy nuru la nga daan def, yat wi dina dal ci sa kaw, parce que ministre bi moo ñëw di wax ak yéen te nee na leen délai yi la soxla pour ñu respecter ko. Kon foofu li mu def mooy dafa jubbanti lenn loo xam ne mi ngi woon ci yëf yi lu dëngoon. Xam ñun nag Sénégal dañu yàgg am benn problème, maanaam par exemple sax da ngay jël sa yére dem yóbbu ci tailleur bi ngir mu ñawal la, tailleur bi ne la jël si ko samedi, nga ñëw samedi mu lay la, wax la ne la noonu ni mu demee la li, maanaam problème am la lay pousse. Léegi bu ko defee yow boo fa jógee yow yaay am problème, parce que peut-être yére boobu am na loo ko soxlaa woon wala am na loo ci bëggoon a def. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy yëf yi. Bu ñu lancé benn mbir daal ne mi ngi pare waxtu sàngam, date sàngam, li ëpp solo mooy date boobu bu rombee rek day yàq lu bari ci planning bi nga xam ne gouvernement bi defoon na ko pour ne woon yëf yi nii la war a doxee. Waaye ci biir wax ji daf leen a waxaat beneen wax boo xam ne wax bu am solo la, que ni li ngeen di defar aussi na tegu ci yoon. Waxuñu leen na defar bi ngeen respecté kii ba noppi ngeen naan non yaa ko yàkkamti moo tax quoi ñu defee ko nii. Déedéet, loolu amu ci de. Yaa ko yàkkamti moo tax bu ngeen ñu bàyyi woon ak sunu temps. Gars yi dañuy wax loolu pareen saay, non saay xoolal bàyyi ma ma liggéey rek, boo ma yàkkamtee mën naa bañ a baax. Déedéet, loolu tamit nañ ko puus ba noppi nag wax leen ne leen xam nañ, parce que ay ingénieur lañ, xam nañ diir bi ab tëli war a def te du yàqu. Te it coordonné leen ak ñépp ñi nga xamante ni bii war ngeen a coordonné ak ñoom pour tëli bi ci jëmi boppam bu ñuy def lu ci mel ni assainissement ak yooyu yëpp, nga xam ne bu ñu defaree ba pare duñ ñëwaat di tojaat, parce que loolu moo njëkk a nekk ci sunu problème. Maanaam kii defar tëli day defar tëli rek, bu defaree ba pare kii ñëw di def assainissement ñëwaat def assainissement daggaat tëli ba defaraat ba noppi du ko defaat na nga xamante ni bi noonu la ko war a defee. Bu ko defee foofu la yëf yi di jaaree di yàqu. Donc waxtaan leen ak ñëpp, bu dee Senelec dafa war a jàllale ay fiilam, bu dee SDE war naa jàllale ay kiyam, lu mu war a jàllale lépp ngeen coordonné. Bu ko defee nga xamante ni bi tëli bi fu mu xas ba romb foofu pare na. Coordonné leen, xool leen ni ngeen di defee. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am solo. Ba noppi ne leen liggéey bi na nekk liggéeyu qualité. Waaw, que ni soxla nañ ngeen pale ci délai yi ngeen ñu joxoon, bu mu tax nag ngeen ne yéen a ñu parax paraxee, parce que délai yooyu yëpp da ngeen ko war a nekk loo xam ni da ngeen ko war a boole ci yëf yi. Parce que boo nee lii mën naa koo liggéey ci 2 ans, c'est parce que def nga say calcul ba mu wax la ne mën nga koo liggéey ci 2 ans. Léegi pourquoi nag nga bëgg cee teg 3 mois wala nga bëgg cee dolli 6 mois wala pareen saay sax nga bëgg cee dolli un an? Loolu yëf yi doxee tut noonu. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla rigueur la boo xamante ni wax na ko, nee na ko lii lañu président ak premier ministre sant, te liñ ñu sant moom la leen réew mi sant. Ñoom réew mee leen jël dénk leen ko, parce que yëf yi noonu la. Réew mi moom ñoo ko jël jox ko président Diomaye, président Diomaye tànn premier ministre Ousmane Sonko, mu tànn gouvernement am.
Donc Déthié li mu wax, chaîne baa ngi noonu. Nii la ko président bëggee, nii la ko premier ministre bëggee, parce que askan wi dañ leen a jox réew mi, wóolu leen, te it ñu war a servir askan woowu, teg yëf yi ci siraatal mustaqim. Donc encore une fois ñi ngi leen di féliciter, di ñaanal aussi tamit entreprise yi ñu gën a taxaw ci yëf yi rek, parce que Sénégal yu ci bari dafa bëri woon ay kii de trop. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla mottali lépp daal dee saawaan baawaan. Mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi ñu jógee ci ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Déthié, dañuy ñëw déglu ki nga xam ni moom la ñuy wax Fou Malade. Malal yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xamante ni bi ñooy waa nguur gi, xamal leen ne leen état lu sérieux la. Ñu déglu Fou Malade soog a ñëw faram fàcc. Je vous en prie.
Bouba me permet de quand même, dama bëgg a étoffer ce que Bouba est en train de dire. Parce que il faut quand même qu'on soit sérieux. Être sérieux mooy le pouvoir a été démocratiquement acquis. Et un pouvoir démocratiquement acquis mooy, c'est parce qu'on est dans une république. Mooy que ni on a eu des institutions qui ont fait un travail pour que tout se déroule normalement, pour qu'on puisse avoir des élections, pour que am ku mën a gagner jiite. Il faut la distinguer du parti. Il faut distinguer le parti de la patrie. Loolu dafa am solo parce que la République fonctionne avec des ressources les ressources publiques. Les ressources publiques, lu ne ku ne la, kon léppi ñëpp la. Li doon léppi ñëpp nag, ku ci nekk dañ ko ci war a jox wàllam. C'est pas pour dire pour des raisons commerciales la TFM voudrait être un partenaire, mais il faut être sérieux. Être sérieux, c'est dire que écoute, il s'agit des Sénégalais, surtout ci genre affaire yu demee nii, parce que aussi mën nañ noter yeneen affaire yoo xamante ne xew na. C'est-à-dire, c'est comme s'il y a eu un mot d'ordre. Ce mot d'ordre là, est-ce que c'est le parti qui l'a donné ou c'est la République qui l'a donné? Parce que si le parti donne un mot d'ordre mu war a impacter la République, il faut aussi que les Sénégalais s'arrêtent sur ça. C'est antidémocratique. Télé bi number one TV la, ku fi ñëw siw, luñ fi wax mu siw. Loolu Yàlla moo koy def. Yàlla day def ay télé yu am xorom. Télé bi nag télé bu am xorom la. Dinga fi nekk siw, nga bàyyi fi dootoo siw. Dinga fi nekk ba mu foog ni, ba nga foog ni yow la, nga jóge fi xam ni du yow. Yàlla day may ay, même ci ay doomu aadama yi ñuy nekk nit simple, di ngeen nekk groupe, Yàlla may ci kenn koo xamante ne moo ci gën a doyadi, mais moo ci ëpp fasaaxa. C'est Dieu qui fait les choses comme ça. Donc en
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Malal yëkkati ginnaaw bi nga xam ni Buuba def na cri du cœur am. Malal yëkkati ay kàddu pour wax ni république dafa sérieux, état dafa sérieux, donc am na yoo xam ni waru ko jël. Mais li doy waar mooy man damay wax ni Ousmane Sonko peut-être dafa gën a am courage Macky Sall ci wax ni ku ma xeex ma xeex la. Mais Macky Sall moom dafa xeex Walfadjri, daf ko xeex xeex boo xam ni kenn mënu la wax ban façon xeex la, xeex bu extraordinaire. Dem nañ ba nga xamante ni bi Walfadjri toog na ay jamono pour mu invité kenn koo xam ni ci nguur gi la bokk, problème la, mënu ko am. Te Macky waxu ko, bàyyi ko ci suuf. Publicité commerciale bi dañu amoon difficulté, jafe-jafe, parce que ñu bari ñemewuñu sax indi seeni annonce yóbbu ko Walfadjri. C'est parce que lan? C'est parce que bañ nañ Macky Sall mere leen. Ku ne gis na si Lamine am na yu bari yoo xamante ni bi Musu ko nangu, mais dafa dem ba mujj gi mu am yoo xamante ni lu jëm ci wàllu publicité maaman yeeg yooyu, am na yu bari yoo xamante ni bi musul woon daan jàll Walfadjri, mais dafa demoon ba mujj gi il faut mu obligé yooyu di jàll ci kii bi, parce que bunt yépp fatt na. État du doon étouffé Walfadjri, di xeex ak moom carrément. Si Lamine am na lu bari loo xamante ni da daan jaay ay biens pour nit ñi di fayu. Te bi gën a doy waar mooy ki lay def loolu waxu la ne dama la koy def. Loolu mooy bi gën a bon. Xam nga Sonko daf ne man ku ma xeex ma xeex la, parce que gars yi nañ waxante dëgg, télé lu sérieux la. Télé ni muy Malal waxee ne état dafa sérieux, télé dafa sérieux. Demal déglu ci TFM, déglul RFM, déglul l'Observateur, xool leen fi ñuy orienté seen liggéey. Ndax média noonu la war a fonctionner? Média war a fonctionner noonu. Maanaam ñoom dañu wane ne dafa am dañuy xeex état bi ci ni nga xamante ne bi noonu la ñuy wane, mais ba noppi nag bëgg a ñëw di jouer victime, mel ni ñoom ñooy victime bi. Du ngeen victime, parce que nit ñi dañu constater ay nit ñoo xamante ni bii tey gis nañ taxawaay bi nga xamante ni bi moom lañ amee jëmale ko ci ñi nga xamante ni bi tey ñooy incarner l'État. Gis nañ façon bi nga xamante ni bi moom ngeen di defee seeni xibaar, nit ñi nelawuñ. Lu leen teree def comme nit ñi, kenn waxu leen ne leen bu leen joxe information, kenn waxu leen ne leen bu leen def ay plateau. Mais est-ce que ni ngeen ko doon defee ci jamonoy Macky Sall ak ni ngeen koy defee nii benn la? Lu tax ngeen doon defee nële ci jamonoy Macky Sall, bi ñuy faloo ba nëga ni ngeen taxawee taxawaay bi? Kon da ngeen di li ngeen def loolu lay nuru, xeex lay nuru. Te kii waxut ne dama leen di xeex, da ne ku ma xeex man nag, ku ma xeex ma xeex la. Parce que li déclenché mbir yi yépp, ñëpp gis nañ ko ci seen plateau boobu la. Ay nit toog di dal ci kaw nit saa su ne. Ngeen di ñëw di teg ay nit ñuy tuumaal genn kuréel, di tuumaal benn société ASER. Ñooñu fëgg bunt bi pour ngeen dalal leen, ngeen tëj bunt bi, te ba noppi chaque jour ngeen di teg ñoo xamante ni bi dañuy ñëw di taqal ñooñu. Loolu lan la? Loolu du xeex? Xeex la. Arrêté ngeen di jouer ay victimes. Mbir mi du ay victimisé wu, dafa am nu yëf yi di doxee. Parce que bu ñu demee tey ba Jean Michel di yóbbante ci yeneeni télé pour wax leen ne wax leen ma waa TFM ñu invité ma, parce que rapproché naa leen ñu bañ. Cheikh Bara ñëw na ci sunu plateau wax ko daane Jean Michel mi ngi leen di pour ngeen invité ko. Yéen a ngi invité ay nit ñuy ñëw di wax lu ne ci ASER, mi ngeen étouffé ko. Bu fekkoonte ni jaarut ci télé, waxut, waxuñu ko noonu, kenn du ko xam. Jaar fu ne, woo ku ne pour ngeen invité leen, teg leen ci plateau bi. Tey ngeen di kaas ne lu tax ñuy invité ay nit ñuy bañ, te ay nit di fëgg seen doon fëgg seen buntu ne leen invité leen ñu, ngeen bañ. Sénégal deex na. Et puis pourtant après nag nga ñëw nag jouer victime, comme si que ni yéenay victime yi, te pourtant da ngeen a tàllal ay nit ne leen invité pour ngeen invité leen, nit ñooñu ñëwuñu, ngeen ne non non, lii du yoon, état lu sérieux la. Mais ngeen di teg ci seen même plateau bu nit saa yu xëyee di dal ci kuréel, di dal ci ASER. Waa ASER ne mais ñun dañoo soxla droit de réponse, nangu woon leen teg ci plateau boobu. Yéenay bañ invité fii, yéenay jooy fii invité.
Mais loolu léegi lan lay signifier? Donc problème bi yëpp lii la. Sur toutefois que ni loolu ku koy def ku ne am na loo bëgg a dégguloo nit ñi, parce que yaa ngi jël koo xamante ni wala chaque jour ngeen koy tiitare, et pourtant l'autre lépp loo xamante ni bi bëgg na ñëw pour indi ci ay réponses yu leer, ngeen ne ko doo ko fi waxee. Parce que doo ko fi waxee mooy waxu leen ko directement, mais le fait que ngeen gàntal ko invitation, loolu mooy doo ko fi waxee. Lii mooy li nga xamante ni bii mooy problème bi. Problème bi lii la. Donc nag man de ki ma xamante ni bii wax na ma carrément ne ma boo ma xeexee ma xeex la, kooku wax dëgg fa Yàlla jàpp naa ni su ma bañee mu xeex ma man duma ko xeex. Waaye nag man naa continuer ci sama position bi ma nekk, waaye moom warumaa xeex, waaye man maa ko war a xeex, loolu moo jaaduwut. Moom warumaa xeex waaye man moom naa ko xeex. Ah déedéet, loolu nag moom mënta ne. Li mën a ne mooy bu kenn xeex kenn. TFM ay sénégalais ñoo fay liggéey, dekk ci biir réew mi, doon ay doomu réew mi, yayoo nañ lépp, waaye tamit seen biir ñu yayoo lépp dafa am lu leen warloo ak réew mi. Est-ce que la leen warloo ak réew mi ña nga ca? Boo bëggee nag am neneen noo xamante ni bii yaa ngi koy doxee ba noppi nag ne kële moom yow amoo sañ-sañ yow doxee ni nga xam ne, parce que man am naa sama micro, boo defee ne ma wax yor sama micro wax. Ah non, loolu nag gars yi ragaluñu ay micro nag, wax dëgg fa Yàlla, nit ki bu nekkee ci njub ragalut micro. Donc jàpp naa ni problème bi nekkul ci état bi, problème bi mi ngi nekk ci doxalin bi nga xam ni mu ngeen doxalin. Problème bi su ngeen bëggoon mu régler suba suba mu régler. Donc jàpp naa ni bu ngeen di xool problème bi defe ne état mooy seen problème, état du seen problème. État dafa bëgg rek ngeen doxee doxinu li ngeen signé ci seen cahier des charges yi, ngeen doxee noonu équilibré. Bu ngeen gisee lu baax wax ko, bu ngeen gisee lu bon wax leen ko, waaye mënu leen ne li ñuy gis yëpp dara baaxu ci, loolu moom mënta ne. Donc lii mooy li nga xamante ni bi mooy jafe-jafe bi. Donc ñi ngi leen di woo Malal Buuba, jéem leen xoolaat ni nga xamante ni bi noonu la seen kër gi di doxee. Defe naa ni bu ngeen ko xoolaatee état dina leen tàllal loxo, parce que kenn ñaanut Yàlla leneen xew. Te it ngeen xam ni mbir mi du ay télé ki kii de, léegi yëf yi dem na de. Bu leen taxaw fi ngeen taxawoon depuis jamonoy c'est pas la peine ba nga ni fi mu toll nii affaire yaa ngi dem de, affaire yaa ngi dem bu baax a baax. Waaw, gaa yaa ngi kii de, gaa yaa ngi lool de, am na yeneen yoo xam ni xew na. Donc il faut ngeen comprendre loolu, xam ni affaire bi jógee na ci ay kii sa télé yi ci poos yi lañ ne de, parce que yéen ñii seen émission bi extrait bu ma ci mën a jël, wallaahi seetaanuma ko ci télé bi, ci internet bi laa ko gis. Il faut ngeen comprendre loolu. Lu may gis ci internet bi rek ay nit di ko partager, mais musuma toog di seetaan benn émission, waxtu woowu sax fekk na ma nelaw, mais su ma yeewoo laay gis yi ñuy partager. Bu leen xeeb internet bi, ci la lépp di xewe. Saa yu ma gisee Buuba Nduur wala ma gis Malal ci internet bi laa dox ba yam ci internet bi rek laa leen di gis. Mais bu doon télé bi kese jël télé taal, wallaahi ba ma leen gëj a gis yàgg na, parce que seetaanatuma télé. Ci internet bi moom lii xew fa laa koy yëgee. Donc nag loolu nag bu fekkee ne da ngeen a jàpp ni fa télé nekkoon jamonoy c'est pas la peine ba nga ni ma nga fa, ne da ngeen nax seen bopp. Donc te net bi moom bëkkante la, ñun ñëpp ñi ngi ci. Waaw, te it jafe naa ni Yàlla def na wax dëgg fa Yàlla sénégalais yi ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax, te loolu yi defe naa ni xam ngeen ko. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy tëjee ki nga xamante ni kii mooy Aliou Sall. Aliou Sall dafa am kàddu yoo xamante ni bi waxoon na ko, ñu déglu kàddu yi nga xam ni moom la Aliou Sall waxoon, après ñu ñëw faram fàcc. Je vous en prie.
Sonko ñëw na Guédiawaye, nee na 2024 daf may dugal ci kaso gi.
Yow ak Lat Diop.
Man ak Lat Diop, parce que ñun ñaar ñëpp ay sàcc lañu.
D'abord mu ngi mel ni moom kaso gi, maanaam moom ci philosophie politique am, bu nekkee président de la République mooy jël ku ko neex yóbbu ko ci kaso. Loolu ça résume rek lan mooy état d'esprit am ak lan mooy ngëm-ngëmam ci wàllu démocratie.
Kaddu yi mooy yi nga xam ne moom la Aliou Sall yëkkati, mu nekk kaddu yoo xamante ni boo ko dégloo da ngay gis ni dafa jàpp ni Ousmane Sonko dafa jàpp ni bu xasee ba doon président lu ko neex def. Loolu Aliou Sall di wax nag bëgg ko dëkkale ci Ousmane Sonko, ci magam la ne. Magam moo nekk président di ko doxalee justice nu ko neex. Waaye Ousmane Sonko da leen a wax ne leen yéen ñaar nii bés bu 2024 jotee bu yeboo ngeen xam ni danañ lijjanti seen mbir, parce que alal ji ngeen di pasar pasaree du seen alal. Lii mooy li nga xam ni moom la ko Ousmane Sonko moom la leen waxoon. Léegi nag moom jàpp tuxal na yëf yi. Léegi nag bu fekkoonte ni justice bi nga xamante ni bi moom lay wax ne Ousmane Sonko dafa am ni mu jàppee état, bu doon Ousmane Sonko noonu nga ko bëgg a dëkkalee ni bu jàppee ni mu jàppee état, bu dee yow ni nga ko bëgg a dëkkalee ne foofu la ne, bu fa nekkoon ay ñoñom du ñu sonn benn yoon ci yoon. Justice bi ñi mu gën a sonal bokk na ci waa Pastef, sonn nañ ci trop. Kon loolu weddi na tey wax ji, parce que juge bi gën mooy temps. Temps bi àtte na la ak Ousmane Sonko, parce que ay ñooñam ci ñi gën a sonn ci justice bi lañ doon. Tey jii rek fi mu toll nii rek fi ñuy wax ak yow ñaar a ngi ci kaso bi, te loolu musul am ci nguur Macky Sall. Ñaar ñi ngi ci biir kaso bi, Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar. Am na ñoo xamante ni bi duggoon nañ ci kaso bi génn. Ñooñu lan lañ def? Pourtant sa mag lañu wax ne wala seeni farandoo lañu dal ci seen kaw. Azoura lan moo ko dugaloon? Dafa saaga Macky Sall. Ñaata nit ñoo saaga Ousmane Sonko di wëndeelu di taxawaalu di def lu leen neex, nit ñi toog ci télé yi di wax lu ne Ousmane Sonko te dara fekku leen ci, rien, amul dara lu leen ci fekk. Loolu defe naa ni ñépp constaté nañ yëf yooyu. Kon loolu ngay wax bëggu koo dëkkale ci ki nga xamante ni kii mooy Ousmane Sonko, loolu ci sa mag la ne, mais nekkul ci Ousmane Sonko. Bi ñu faloo ba nëga ni léegi tey mu def 2 at, léegi la ñuy soog a commencé yow lijjanti sa dossier. Kon dossier yi nekkul ni moom moo jël say dossier di ko def priorité. Lu mu waxoon ci campagne ba 2024, ñu ngi ci 2025, yow ba nëga ni yaa ngi soog a wëndeelu, ñu ngi soog a jël laal sa dossier. Kon loolu moo lay wan ne la nekkul ci dossier yi di wax naan bii mooy priorité bii mooy priorité. Donc il faut que ñu delloo siwaat xel yi te xam ni temps bi mooy meilleur juge, parce que temps moo leen àtte. Sa kàddu yi nga yëkkati woon démb jëmale ko ci Ousmane Sonko, temps moo leen àtte, mu démontrer la ni bokkuma ak sa mag tey, bokkuma ak sa mag ëllëg. Li nga jàppoon ni noonu laa mel, meluma ko. Temps bi àtte na Pastef ak ñu baree baree bari. Lii mooy li nga xamante ni bi mooy li ne toll na ay jamono yoo xamante ni bi mën nga wax ak sax waa APR mu ne la dama lay làq jant bi léegi, xamal sa bopp. Waxuma la Macky, waaye ku àndaan ak Macky sax bu la neexee tëje. Nu leen neex ngeen doon toogee ci plateau yi la waa APR di toog ci plateau yi di wax lu leen neex di ko jëmale ci kii. Nit taxaw na wax ni Ousmane Sonko dañ koo war a rey, et pourtant di doxi soxlaam, dara fekk ko ci, dara fekk ko ci. Te tey Macky Sall nga ca bitim réew, mais nit bu taxawee fii wax ko lu dut noonu, procureur a koy woo ak dugal ko ci kaso bi. Kon loolu moo lay wan différence su Ousmane Sonko ak sa mag ji nga xamante ni bii moo fi nekkoon. Kon jàpp naa ni wax jooju wax la joo xamante ni bii waxi lii la. Lii ñu la tuumaal nag, maanaam mu nekk ay kii, su fekkente ni bi indi nga ci lu leer rek, jàpp naa ni di nga delluwaat ci sa njaboot, parce que gis nañ ko ci Mansour Faye bi mu defee contestation sérieuse, delluwaat na ci njabootam ci dossier boobu. Bu dee nag am na beneen dossier, Yàllaa xam, wala ñi nga xamante ni bi ñooy enquêteurs yi, mais en tout cas justice bi wane nañ ni Loxo président de la République nekku ci, loxo premier ministre nekkul ci justice bi di ci lëmbëje. Waaw, loolooy sabab par yenn saa yi sax nga gis ñenn patriotes yi am lu leen naqari lool, parce que dañu jàppoon ni am na yoo xamante ni bii waratut a ne, te fekk ne ñii li ñu woote lenn rek la, mooy ñu teg lépp ci yoon. Te jàpp naa ni bu fekkoonte ni bi tey APR dafa war a sant Yàlla, parce que am na nu Pastef doon mel, am na nu Pastef doon mel, bu meloon ni Macky Sall yéen ñëpp di ngeen am problème. Waaye nag ginnaaw ñoom ñëw nañ bëgg réew mi doon réew tegu ci siraatal mustaqim, tegu ci yoon, loolu lu ñu war a sant Yàlla la. Mbokk yi ak xarit yi, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu ànd bi nga xamante ne bi àndoon nañ ko. Ñuy kontaan bu baax a baax, di ñuy ñëpp, di sant ñëpp.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu di am contentement ak mbégte saa su nekk si teelu bi ngeen ñu teelu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Gannaaw bu ngeen teeloo Sa Ndiogou ak analyse yi nga xam ne nag amal na ko jëmale ko si mbirum ki nga xam ne moo di Aliou Sall, nga xam ne nag information yi bi mu jibee mën nañ ne fan yi semaine bi yëpp daan nay doy waar lool ay mbiram. Ginnaaw ba nga xamee ne nag wax nañ ne daal moom ak soxnaam jamono bi daal ñu ngi si guddi gu bët setagul, mu nekk daal mbir moo xam ne daal na yéeme lool. Moom moo Aliou Sall ak soxnaam, ginnaaw ba ñu leen defee li nga xam ne nag moo di garde à vue, ñu leen di toppee seetal xaalis bu lëwul, maanaam daal blanchiment de capitaux, ginnaaw ab société immobilier bu ñu taxawal moo am ci 99%. Mooy noonu moom Aliou Sall nekkoon maire bu Guédiawaye, mu ngi noonu daal mbir ya tamit daal nay dal si kawam gannaaw ab rapport CENTIF, mu nekk mbir mu yéeme loolu dal si kawam. Dégg ngeen analyse yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko ci mbokk yi. Gannaaw loolu mbokk yi, mbir mu doy waar mi nga xam ne nag daan nay xew si réewum Sénégal, feebar boobee nga xam ne nag bari nañu lor loolu jamono bi, ba mën nañ ne 18 si ay doomu aadama daan si ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag feebar bu metti lool boo xam ne daal ma ngay gën di tasaaroo sa réewum Sénégal. Ma ngi noonu réewum Sénégal am na 140 cas ci feebaru fièvre de la vallée du Rift, maanaam daal di feebar boo xam ne ci bàyyi may lay bàyyeekoo. Sénégal jamono bi mu am ci 18 morts, maanaam 18 doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Lu ñeel beneen feebar mi tamit di mboksu, ñoo ngi koy wax, ñoo ngi si 6 cas, 6 cas yoo xam ne tamit daal ñemmeeku nañ ko jamono bi si réewum Sénégal. Mu nekk mbir moo jéggi dayo lool te yéeme, ñu ñaan nag mbir mi daal fi yem lool, daal fi yemani. Ñu ngi xaarani ba xam ana mbir yi ana fan lay mujjee, ndax boobu feebar dafay wéy di law ba mu déet wala docteur yi daal seen xarañ dinañ fexe ba mu daal fi taxaw, dañ koy ñaan. Mbokk yi, du ñàkk dinañ ñëw si xibaar yu guddi yi ak yeneen fam fàcce gën leen ko yaatal la, di leen jaajëfal bu baax a baax.